Mame Moussa, ñu jàll keneen li nga xam ne mooy ministre de l'éducation bi, communiqué bi nga xam ne génne ne ko di dànkaafu enseignants yi à ce que ñoom ñu mën a xam li nga xam ne mooy seen ay prérogatives. Tey su dalul, su dal amul, stabilité su amul ci réew, ndax nañu wax tey li nga xam ne moom mooy éducation?
Moom dañ koy dànkaafu. Moom la ñuy dànkaafu.
Moom ministre bi.
Moom ci boppam la ñuy Waaw.
la ñuy dànkaafu. Dañ koy delloo.
Parce que ni ministre de la communication doon dànkaafoo média bi, fan la mujj?
Yéeme na.
Moom ci boppam la ñuy dànkaafu, ndax mami, gis nga enseignants yi, ñi ngi joytu seeni indemnité, élément journal bi rek jàll na fi. Wala déet?
Bien sûr.
Ak seeni conditions, ak seeni statut, ak gabu enseignants yi ñu am, abri provisoire yi ñu war a lijjanti, lijjanti woo ko. Yow ñooñu conditions yi ñu nekk yépp matale woo ko. Benn ñuy jàngal ay doomu jàmbur, bu stabilité amul ci am réew, ndax dinañ jël risque di jël ay doomu jàmbur di leen teg ci ay classe di leen jàngal?
Déedéet.
Te ñoom it ay citoyens sénégalais lañ comme moom ni mu nekkee citoyen sénégalais ba ñu nommé ko mu mën a doon ministre. Gënu leen a bëgg Sénégal. Am nañ sañ-sañ di wax seen xalaat, di participer ci manière biñ ko mënee, façon biñ ko mënee, ci lépp luy ñoŋal seen démocratie réew. Révolution fan la daan déparé? Ci ay syndicalistes. Kon dànkaafu boobu, dànkaafu bi nag mooy bu ñu dagg benn salaire enseignant. Parce que jàngale woo jour bii, débrayage am na jour bii, grève nga jour bii.
Mais loolu daa am cause wala?
Ah.
Du loolu dafa am cause, non?
Parce que xam nga lu tax naan ay waruñu dugal seen loxo ci li ñu dugal ci rapport li ñu reporté élection yi. Ñoom waruñu bokk ci xeex bi, loolu jotewul ak lii dara nangam, mami.
Waaye léegi ki reporté élection yi nag moom?
Dama ni, kenn gënul enseignant yi, du ñu ay sénégalais?
Ah, bien sûr.
Élèves yi ñuy jàngal du ñu ay sénégalais?
Bien sûr.
Su crise politique amee, tension politique amee, enseignant bi jóge këram war a ñëw classe wala ñu fekk ko ci biir classe bi, agression am ci moom, fan lay mujj? Wala est-ce que mën ngeen chaque école, chaque classe ngeen sécuriser ko? Mami, wax bu feebaree nopp ya koy dégg ñoo ko war a wér. Gis nga ministre bi la ñuy dànkaafu bu mu dagg benn salaire enseignant. Dañuy yëglu ni sénégalais yépp, ni secteur yépp di yëgloo. Association chef de village yi kon génnuñu wax seen xalaat. La ñu bëgg ak la ñu xalaat pour dal am ci réew mi, waxuñu ko. Ah. Association ñiy liggéey ci télécommunication génn ñu wax ci dagg bi ñu dagg internet bi.
Bien sûr.
Lan la mën a jural réew mi ciy jafe-jafe? Enseignant bi tamit noonu la nekkee ci secteur bi mu nekk, moom it di citoyen sénégalais, jàpp ni méthode bi mu am, arme bi mu am la mën a utiliser pour xeexee ko pour démocratie sax ci réewam. Ba mu exercer li nga xam ne mooy fonction bi nga xam ne moom lay exercer, jàngal ñi muy jàngal, jàngal gone yi, gone yi jàng, réew mi dem kanam. Am dal, nee naa réew fu dëgg newul dara du fa dox.
Déedéet.
Faw ñu delloo si doxal dëgg. Dëgg dëgg tegu, ñu respecter démocratie bi. Citoyen yépp nekk même égaux devant la loi, mami. Su boobaa kii jàngale dana jàngale ci jàmm, kii jàngi jàng ci jàmm, kii liggéey, fonctionnaire bi di liggéey ci jàmm. Du réclamer salaire parce que détournement du am. Su boobaa lu ñu manqué ci réew mi danañ xam ni dañ koo amagul. Li ñu am, am nañ ko. Mais bu loolu amul, dëgg doxul, mami, ay la yéwén, dara mënu fee dox. Bu mu dagg benn salaire enseignant, lu ñuy artu la. Buñ fi sanctionné benn enseignant, lu ñuy artu la. Enseignants yi dañuy participer ci lépp luy doxal démocratie bu Sénégal.
Enseignants yi dañuy participer lépp loo xam ne rek moom mooy doxal démocratie Sénégal, ndax ay sénégalais lañ aussi, ay citoyens lañu dañoo.